Nuyu na leen bu baax a baax. Alors Vito, mu bàyyi la rek nga daal di doxal dossier bi.
Alaaji Abdoulaye Sylla, déglu nga waa jooju di wax ne Macky Sall da ko yónnee 3 milliards.
3 milliards, oui.
Defoo ko ponk.
Waaw, laaj naa la ko léegi de. Wala da nga ko bëgg a dossier?
Non, nañ ko def ponk.
Allez-y.
Nañ ko def ponk. Yow da nga civilisé. Waaye bijou Alaaji, xam nga Ousmane Sonko, jamono yooyu buy dem fenn, dafa am lay wala attaque bu kenn di def ci nit ñi. Bu Ousmane demee fenn, ñu ne mbooloo mi bari fa, ñu ne yaa ngi gis ni ñuy yàqee nit ñi, heure bii na nit ñi dem liggéeyi, heure bii na nit ñi dem nangam, politicien nangam. Man nag démb dama xool ba xool, ndeke Alaaji, politique yàqalul kenn liggéeyam. Politique Yàqalul kenn liggéeyam.
yàqul kenn liggéey.
Boo ko waxee nag, peut-être gaa ñi ne wax ji foo ko teg Vito. Léegi ma wax leen fan laa teg wax ji. Xaar leen. Bisu bi bisu dugalal ma bi vidéo boobu ma yónnee la. Léegi ma wax leen ndeke politique yàqalul kenn liggéeyam. Élément Bart nag, yeewal leen ma ko.
Bart.
Waaye élément Bart na dugal vidéo bi wala du ko dugal?
Ok, mi ngi ñëw.
Non, man nag élément Bart laa wax, man koy wax mu bisu.
Ah, élément Bart.
Élément Bart pasam.
Ah, war na ko.
Wala daa gisut vidéo bi?
Topp bokkul ci délégation bi.
Ah.
Bokkul ci délégation bi.
Dama xam. Ak Abdou Karim Metsi. Abdou Karim Metsi. Abdou Karim Metsi li kii Vidéo ba dugal ko ñëpp gis bisu ñu nga yokk son bi dugg na.
c'est bon, vidéo. Dugg na waay.
Ay ca kon mën na noo déglu.
Nan déglu woon.
Ku ne xam ne ni waalo waalo bu xëyee day xëy, bu gontee day gont, ndax loolu liggéey la ñu xam. Moo tax xëy na nit ñi te nekk affaire bi nekk surprise. Population bi ñu ngi fi, xëy na heure bi dafa nekk heure liggéey. Ku ne xam ne ni waalo waalo bu xëyee day xëy, bu gontee day gont, ndax loolu liggéey la ñu xam. Moo tax xëy na nit ñi ni ñuy waroon baree te nekk affaire bi nekk surprise ci nit ñi, mais mënoon na ëpp nit ñi, ndax nit ñi naw nañ la, bëgg nañ la, bàyyi nañ la xel. Population bi ñu ngi fi, xëy na heure bi dafa nekk heure liggéey. Ku ne xam ne ni waalo waalo bu xëyee day xëy, bu gontee day gont, ndax loolu liggéey la ñu xam.
Gis nga Gis nga waalo waalo yi niñ mën a defar, niñ mënee defar.
Xëy na nit ñi ni ñuy waroon.
Danoo mën defar de ak mën gan.
Waaw.
Waaw.
Gis nga ko waa ji mu ne ko ñun waalo waalo liggéey la doo xam.
Loo xam liggéey.
Bu ñu xëyee xëy nan.
Waaw.
Bu nu gontoo gontu nan.
Dëgg la de.
Mu ne ko population bi fii ñëpp la naw, waaye heure yi da ngaa fekk nit ñi liggéey te yëf yi surprise la doon si ñun.
Ñun waalo waalo yi kay danoo mën a liggéey.
Ah?
Moom dëgg la de.
Waaw, léegi nag Alaaji Barthélémy Dias. Xaw ma mon père Barthélémy Dias. Buy demati fenn na ba di dem ci surprise te ne bañi di dem heure liggéey yi. Waaw, waxuñ ne nag Bart amuli nit.
Na yëgle.
Ah.
Na yëgle.
Booba bu kenn dem ne vidéo moo dugal vidéo Bart ba pare di kaañoo Bart ne Bart amul nit. Bu ma kenn dugal, aw ma problème ak Bart, sama yoon newul ci Bart, xaw ma Bart. Waaw, buñ ma jaxasee ak Bart.
Ah, am na nit ki Bart am na nit. Ki Ko saisi.
Waaw. Waa, déggoolu ma la wax, ma ne bisu yaa ngi rewaay vidéo bi dee koy dugal. Bu ma kenn nee Vito moo toog ca télé ba naan Bart amul nit, bu ma kenn jaxaseeg Bart.
Bart kay macha Allah.
Kimis nee na ma xanaa Bart tour de famille la organisé.
Kay tuuru ngoon laa.
Ah?
Sax.
Xanaa Bart tour de famille la organisé.
Tuuru ngoon 17 heures.
Waaw, léegi nag man sama téléphone dafa am problème. Man du may gis commentaire yi YouTube. Waaw, du je vois pas les commentaires, sama téléphone dafa am problème. Fu WhatsApp rek wala message normal, kuy réagir na ma bind WhatsApp wala mu message ma normal. Waaw, pour seen réaction yeeg yooyu, parce que émission bi daa war di neex tamit. Surtout dossier bi na ñëpp di réagir. Mais sama téléphone ak yooyu, mais bu ngeen di commenter nii parfois quitté leen kii vite fait rek, onglet rek, laal ma benn message ñëwaat, parce que damay bëgg di xam ne yéen a ngi seetaan te du ma gis YouTube bi, parce que YouTube bi mooy loolu. Yooyu yaa ma ko tere.
Man mii.
Waaw, yaa ma ko tere keroog.
Waaw, dëgg la kay.
Waaw, kon kay tawar fakal yaa ma ne gay bàyyil di kii. Parce que boo seetaanee da ngay tontu.
Dëgg la.
Waaw, kon comme sama numéro moom ñi ma bëgg rek ko yor. Ak ñi nga xamante sama waa gan ak waa sama waa gang ak waa génération civilisée. Ñoom mën naa di wax waxtaan ak ñoom.
Dëgg la.
Loolu kay xanaa tere woo ko.
Déedéet, tere ma ko.
Tawar fakal la. Léegi ma ne bu ma kenn demal ne Bart Vito moo toog ca télé ba naa mooy nit.
Ku ko def moo la tooñ de.
Ku ko def yaa ma tooñ. Bu ma kenn demal ci télé ba ne Bart ne politicien bu mel ni yow 60 ans ngay politique mënoo dajale sa personne, ku ko def yaa ma tooñ. Bu kenn dem di ma jaxaseeg élément Bart, sama yoon neewul ci élément Bart. Bu kenn di dem di ma jaxase ak Abdou Karim Metsi, sama yoon newul ci Abdou Karim Metsi. Waa gis nga ñoom ñu ngi seetaan waaye dañuy fàtte di réagir, de leen réagir nii. Coy Jaara maa ngi lay nuyu, Jaara Coy Anicet Boissy, ça c'est mon grand frère depuis l'Allemagne. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, le grand Anicet, le porteur de projet. Incha allahu rabbi projet yu mag a mag a mag a mag a mag ñu ngi ñëw. Kimich bàyyi ma ngir yàlla ak yonent bi, maa ngi commencé tekkeeku. Waaye daal Alaaji Ablaye Sylla, Bart buy demati fenn na bàyyi di dem ak surprise.
Te di tàggoo.
Te buy demati mooy bañ a dem ak surprise, surtout waalo. Parce que waalo liggéey la ñu xam. Boo fay demati tamit Alaaji Ablaye Sylla.
Heure bi heure tool la, ñëpp a ngi ci tool yi.
Waaw, non, tool fan Alaaji tool.
Tool kay.
Tool.
Waaw.
Tool février.
Bien sûr.
Tool février.
Ñun dañuy bay noor bay nawet.
Ah, kon baax na. Ndeke waalo nii la neexee. Waaye daal alaaji li ëpp solo moom mooy Bart bu mu demati fenn ci surprise. Te Bart tamit bu mu demati fenn heure liggéey. Moom buy dem na dem, buy dem na yëgle te nay dem heure wàcc. Parce que ñoom laay waxal. Buy dem na dem heure wàcc. Te buy dem na yëgle.
Kon maa ngi soo comprendre li tax Sonko dugg waalo 4 heures du matin.
waaye Sonko bi muy dem 4 heures la dem. Waaw, parce que day fekk ngeen wàcc.
Waaw, day fekk heure wax ñu ngi xëy dem tool.
Sonko moo xam kon heure xëy bi. moom Heure boobu, heure bi ngeen génn yéen ñëpp di demandoo tool.
Xam nga heure boobu. Voilà.
La Sonko dugg si nga xam ne da ngeen di dajeeg moom, ñu ne nit ñee ko gàttandoo te fekk daa tombeel gaañi di liggéey.
Noonu la fa demee.
Waaw, kon kii bu demoon 4 heures du matin nu muy demee? Kii bu duggoon Saint-Louis 2 heures du matin wala 3 heures du matin nees demee. Waaye daal Alaaji Ablaye Sylla, ñaawlu ma leen de, barki yàlla fii la ñuy def lii may wax nii di ko jëlee foo. Fii la ñuy def jël ko mer mu métti moo xamante ne lañ ko nar a def. Te man seen mer yi arrangé wu ma, bëgguma ñuy mer. Nanuy café politique bi di reetaan. Kon su lycée na Alaaji Ablaye Sylla.
Ah, macha Allah.
Côté bii nag mooy dossier bi. Waaye Bart na xoolaat boppam nag.
Ah, lii kay li mu am waalo nii.
Li may wax ni Abdou Karim du ko dégg ak ba élément Bart.
Non, duñ ko dégg.
Duñ ko dégg. Bart na xoolaat boppam alaaji. Politicien bu mënta dajale 100 personnes, na xoolaat boppam.
Ah, pourtant mat na 100 personnes de.
Ah.
Mat na 100 personnes.
Na xoolaat boppam. Na xoolaat boppam, na xoolaat boppam. Lii nag fexe leen ba bu ko Bart dégg, ñoo koy waxtaanee si suñu biir.
Moom ne tourné tourné la.
Comme rafetal naa wax ji ba wax ji rafet. Comme rafetal naa ko ba mu rafet. Fii nanu ko def rek waxtaanee ko ci suñu biir, on est ensemble.
Mu ne ko tourné lay def tourné.
Tournée lay def.
Tournée politique.
Tournée politique. Kii kay moom tournée doxantu lay def parce que kenn sonnalu ko. Ay ca Alaaji Ablaye Sylla, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax Alaaji madame Ndiaye Anta Gueye Camara, Paris 17e. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Anta, namm naa la de. Jaara Coy, waaw, Jaara Coy Ndiaye la defe naa du noonu. Nuyu naa la bu baax a baax a baax a baax a baax. Mama Daabo, mama it nuyu naa ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mama, noo def? Namm naa la di, mbaa yaa ngi si jàmm? Daa mel ni noonu la de. Adja Debbo Gueye nee na moom yónnee na Bart lien émission bi. Bart mu baax mi, Bart mu bëri nit mi. Waaw, Bart mu bëri nit mi, le futur président de la République du Sénégal. Élément Bart, Bart yàlla nga gudd fan. Bart daal yàlla nga gudd fan. Waaw, yàlla daal nga gudd fan. Waaw, Bart mu baax mi civilisé, borom mbooloo mu bëri mi. Xam naa parti bi lay seetaan du par sombeel parti bu yàgg bi. Ay ca doxalal alaaji, comme réew mi ndaa naqari, ñu féexal xol yi tuuti, wàccee stress yi te dugg ci sujet yi. Jërëjëf, salaamaaleykum.
Jërëjëf.